حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات، تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk, di ziyaare ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi, Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te may ko wér, defal ko it njabootu Cheikhul Xadim ak kilifay diine yépp. Noo am mbégte tey ci plateau bi dalal kilifa yi fi toog, di Sëriñ Mbaye Guèye Syll mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci gëstu ak it yaatal mbindum Sëriñ Touba ak yaatal it njàngaleem Cheikhul Khadim, waaye doon koo xam ne it ku ñu ràññee la ci lu jëm ci wàllu histoire yoonu murit, rawatina nag li nga xam ne day concerné saa lu ëpp li weesu ci wàllu archive yeeg ak yu ni mel. Mooy ku ñu xam ci liggéey akoonu borom daara, ñu koy dalal bu baax te di ko sant bu baax ci wuyu gi. Ñu feggoog tamit ki nga xam ne maa nekk ci ndeyjooram, di Seydina Omar Ba, moom it ñëpp xam ko, muy gëstukat nekk ca bitim réew, nekk France, di ko xam ne ku siiw la ci wàllu bind, rawatina ci wàllu tubaab, ci loo xam ne it luy yaatal njàngalem Cheikhul Khadim la. Nuy am mbégte moom it di ko dalal ci plateau bi. Kon li waral jotaay bi nag, mënees na ne mbégte la, waaye tamit xam-xam la, dundal xam-xam. Mooy téere bu bees boo xam ne ñoom sunu ñaari invité yi taxawal nañ ko, bind nañ ko, mu jëm ci leeral mbirum sëriñ bi, sëriñ bi nga xam ne sunu borom daf ko ñoŋal, leeral léppam, waaye tamit muy doon loo xam ne ngir jàngale ak it informer ñi nga xam ne xëy na ñooy ndaw ñi, tax nañu bind téere bu am solo boo xam ne dañ koo jëmale ci ay njuumte yoo xam ne yu fi yàgg am la, te bindkat yi, lenn ci bindkat yi daan ko def ci lu jëm ci jaar-jaari Cheikhul Khadim. Ñu jagleel ci nag benn boo xam ne ki ko bind di professeur Rawane Mbaye, ñëpp xam ko, mu bindoon teesam boo xam ne daf koo jagleeloon histoire wala boog l'islam ci Sénégal. Foofa nag xëy na ñàkkut ne indi na fa taxawaayu lenn ci kilifay diine yi nekkoon ci réew mi, tudd ca Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar. Nu gis na it xëy na la mu indi ca histoire sëriñ bi wuute naag lool li nga xam ne mooy li am, ba tax na sëriñ Mbaye Guèye Syll ak Seydina Omar bindaat ci ab téere boo xam ne la cay seenug jublu rek mooy dundal xam-xam ak leeral mbirum Cheikhul Khadim. Kon loolu muy lu am solo loo xam ne day mel ne boo ko xoolee ci histoire rek lu mel noonu am na ba tàyyi, ndax boo xoolee ku mel ne Imaamul Xazali mas naa bind téere boo xam ne dafa tudd Tahafutul Falasifa, maanaam wane maanaam erreur yi nga xam ne yenn philosophie yi dañ koo def. Ba mu ko bindee dem nañu lu yàgg, diir bu yàgg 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 yàgg, ku ñuy wax Ibnu Rushdin, mooy Averroès, bind beneen téere boo xam ne da koo tuddee Taxaafutut Taxaafut, maanaam wane ne téere bee tamit am nay njuumte. Ba sunu jamono yii may wax ak yow, nga xam ne ay téeméeri téeméeri at ginnaaw bi, am na keneen ku bindaat beneen téere tuddee ko Taxaafutu Taxaafutay ni. Donc kon loolu histoire naka jekk moo xam-xam ñoo ànd, naka jekk moo xam-xam ñoo ànd, ndax loolu njariñ li muy am mooy dana tax ndaw ñi nga xam ne xamuñu mbir mi gën a leer ci ñoom. Ñaareel bay dana gën a leeral histoire Cheikhul Khadim. Kon téere bu am solo boobu nag moo tax ñu dalal sunu gan ñi. Ma war a tàmbalee ci sunu baay Serigne Mbaye Guèye Sylla, mu nuyoo d'abord. Su nuyoo ba noppi, dikkal ñu ci sabab bi leen yóbbee bind téere boobu. Ginnaaw bi ma ubbee loolu, kon Serigne Mbaye, noo ngi lay nuyu di la jox kàddu gi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن. Barke borom Daarul Muxti. Cheikh Abdou Khadir Jili Ba, ñi lay sant di la gërëm, di nuyu ak ziyaara ki toog toogaayu ku tedd ki Xadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp.
Noonu lañ koy defee ci ki toog buntu sunu kii, sunu buntu ci Serigne Touba, di Serigne Bassirou Anta Niang, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti yëpp. Di nuyu ak ziyaara buntu kër yi Serigne Touba yi ak cheikh yi Serigne Touba yëpp. Am mbégte lool tey ci dalal gi ñu ma nga nu dalal, man ak Serigne Seydina Omar Ba, ci ni nga ko junjee ci téere boo xamante ni bii li ñu ci jublu mooy jubbanti ay njuumte yoo xamante ni bii Rawaan Mbay thèse bi mu bindoon ci année académique 1975 76, boobaak léegi di 50 at yu manqué lu néew, xañ na 5 at lay manqué wala 4 at, tudde ko l'islam ci Sénégal. Waaye ca biir bu ñu nee jubbanti, lu dëng dafa am, lu jub kenn du ko dëng, kenn du ko jubbanti. Yàlla dogal thèse boobu li muy yàgg-yàgg mel na ni leerul woon ci bopp murit yi. Xañ na am na sax jamono yooyu ay extrait, ay pàcc yoo xam ne génnoon na ci ay journal yu arab, ba am na ay kilifa yu ci yëkkati woon seeni kàddu, indi woon ci ñoom itam ay jubbanti. Thèse bi di 600 xët ak 64, mu jagleel ci Serigne Touba lu war a toll ci daanaka 100 xët, ndax boo demee ca thèse ba, xëtu 385 ci la tàmbalee Serigne bi ba ca xëtu 479, page 385 ba page 479. Loolee nag bi mu amee, nu gis ni am na ñuy ñëw ëllëg, ñooñu bu ñu ñëwee fekk fi mbind mii ni kat ah lii de fi la ko njabootuk Serigne Touba gi fekkoon, jubbanti wuñ ko, kon loolu day lu nekk. Loolu bokk na ci li nga xamante ni bii moo tax man ak jàmbaar yi Serigne Touba ji nga xamante ni maa ko mag, mat naa ko waajur, waaye yokk na ma Pastef, ndax da doon sama yitte ñu jubbanti yu dëng yi. Yàlla dogal bi ko Serigne Touba di jaarale ci moom, ci mbirum Serigne Touba la ma doon laaj ab laaj ci génnug Serigne bi Daarul Manaan 1913 wala 1915. Ba ma ci waxee ak moom ba noppi, ma ne ko man dey amoon naa yéene jubbanti dëng-dëngi rawaan yi. Mu daal ni ma jaayante naa ko Serigne Touba, dama koy jox yitte ju kawe. Maa ko mag fuuf, waaye ndeke ci la ma jàngale ni mbir mu ne boo bëggee mu sotti da nga ko jox yitte ju kawe. Ma nga nekk ci Paris, ma nekk Daarul Muxti, daananu bokk fanaan, ndax daanaa dem ba 2 waxtu tegal 30 minute ci guddi, doon 4 waxtu yu tegal 30 minute, nga xam ni julli na fajar ba noppi. Ma ni ko sa waay, man maa ngi fatu ba ci kanam. Sunu borom jàppale nu ñu def ko ci diir bopp ku ñu ko def loo waatoon fi noonu, defe naa ni du jàppandi. Kon damay bàyyi Sidna Omar mu dugg si ak nun ci jubbanti bi ni nu ko defee, waaye danaa ci wax ni nit ku nekk la nga am moom ngay joxe, ndax moom rawaan waxin yi mu jëfandikoo jëmee ko ci Serigne Touba, tàmbalee ko ci rek ni kuy wax ci lislaam ci Sénégal cëral ci Serigne Touba loo xamante ni buñ ko toppee dañ naan Serigne bi ak ñooyam duñu ay jullit. Loolu di mbir mu doy waar, muy utiliser vocabulaire li tubaab di wax vocabulaire, waxin yu doy waar yooyu ma doon noon ko caa topp. Waaye defe naa ni téere bi ku ko yër dooni mukk ñii dey dañ koo tontu ci ak ñàkki teggin.
Maanaam Mauritanie daal.
Waaw. Loolu
sàmmonte ngeen nag ni nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne noonu ngay waxee ak sa mbokkum jullit.
Moom nag waxuma la même, jàpp naa ne ni mu waxee ak sëñ bi, même bu dul bu ko doon waxee koo xam ne du jullit wala muy moroomam it sax wala mappandoom itam, terme yi mu doon utiliser bëgg jubbanti moo tax. Waaye defe naa ni Sidna Omar doon nañ am jafe-jafe ngir baamu li mu doon bind, maanaam am na moo yoo xamante ni ngir ñu waxoon ko doon na diis ci nun lool. Kon jàpp naa ni damay bàyyi Sidna Omar mu ñëw ci li tax ñu bind jubbanti yi.
Waaw, incha Allah. Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Mbay. Xam naa fàttaliwaat rek ne kon bokk na ba tey ci njariñul bind téere bi, mel na ne saa su ne day répété wu, ndax buñ fàttalikoo waxtu wi daaw Ci bi ñuy waajal màggaluk 2020, bu ñu xoolee waxtu wi daaw bi ñuy waajal màggal, mel na ne am na ci organe de presse yi koo xam ne génnee na extrait ci lu mel noonu ci téere boobu. Su ko defee loolu it xëy na leeral gi day baax, kon ñu xamee ne demewul nii. Kon Seydina Omar, laaj bi ma laajoon sëñ Bay rek, kon incha Allah dañuy ñëwaat ci yow nga nuyoo te sof ci fi nga xam ne fa la sëñ Bay yemoon ci motif bi leen yóbbu ci bind loolu ak it ni nga xam ne noonu ngeen ko nose.
Ok, auzu billahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin, auzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ngir bañ a guddal rek, damay nuyu ak ziar ki nga xam ni moo toog jotaay Serigne Touba, di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal ak yàgg ak wér ba lim yéenee liggéeyal l'islam lépp mu sotti colet te nu fekke ko te ànd ko ak moom. Di sant bu baax sa jili ci kaddu yu ubbi yi nga ubbee te mu doy sëkk. Yaakaar naa soo ubbi woon nu tëj rek, danañ xam yëllay jotaay bi. Baye Mbaye nag moom mënumaa wax ci moom, ndax lii mu wax ci man ci yitte ju kawe, am na fu ma ko jàngee ci moom, waaye xamu ko. Waaye loolu sama secret la man. Waaye lii mu wax moom itam, yokk ci dara dina jafe. Xanaa li may wax rek mooy li waral ñu di ko tontu, jotaay bii daf ko firndeel. Maanaam lu jege 50 at ñu bind ko. Li tax ñu war cee wax mooy dañ ko bind wàcc fi. Ak fekkoon ay wax rek la, yaakaar naa jokk jolaate nañ ko ba tontu ko ba xëy na ñu romb ko jàll. Waaye lu ñu bind wàcc fi, te li ñu bind du mbindantu, ndax c'est un niveau universitaire. Loolu dafay mat a bàyyi xel, muy thèse de doctorat la. Waaw, boo xam ni bu fekkoon xëy na yées na ko sax, tontu war ci. Waaye ba mu fa yeggee, tontu da caa gën a war, ndax day delluwaay boo xam ni ñu baree bari ñu ngi wax ci sëriñ bi lu wérut. Te ba ma ko gëstoo, gis naa ni la ñu ci wax ñoom foofu lañ ko tibbe. Moom sax am na fu mu ko tibbe xëy na, waaye lu ca baree bari textuellement noonu lañ koy indee te dara wéru ci. Li mu wax nag ci kaddu yi muy jëfandikoo ci sëriñ bi diis na lool léeg-léeg, ndax man bi ma ko jàngee ba noppi, Baye Mbaye wax na ko, waxoon na ma ko ca njëlbeen ne bi mu ko jàngee ba noppi dafa feebar, ndax l'islam au Sénégal nga cëral ci sëñ Touba, loolu doy na war lool. Waaye yoonu murit ni mu doxee ba ëgsi fii, tontu na lu baree bari ci li mu wax moom. Waaye teewut ñun tawféex ji ñu am ci xam ni lii ay njuumte la, xam ni lii ay yàq la, xam ni lii ci yenn yi ay dural la sax, xam giñ ko xam ñun tawféex la, ndax ñu ngi toll ci xam ko ñun. Waaye buñ ko fi bàyyee fii ki at, mën naa dem ba xam ni ay njuumte la jafe, te loolu dara jaru ko. Ginnaaw ñun mën nañ koo jubbanti, ñu jubbanti ko. Jubbanti gi it lu simple la, maanaam li mu wax ni mu ko waxee lañ ko indee. Am na lu mu wax te it dama ko ciy fekk si muy jafe woon na. Am na ci sax yoo xam ne biñ ko waxee dañoo annoté ci suuf wax ni tontu moo waral ñu indi ko, wala leeral moo waral ñu indi ko, wala jubbanti moo tax ñu indi ko. Waaye bu dutoon loolu duñ ci yegg, ndax am na baat yoo xam ni kuy wax ak sa morom rek sax daanaka doo ko jëfandikoo. Waaye yooya li tax mu jafe itam mooy bëgguñu woon téere bi doon maanaam luy tontu wala di doon ay attaque personnelle. Loolu du xam-xam. Waaw.
Mel na ni it yaag sa yaag Baye Mbaye yëpp da ngeen a dëppoo ci ne xëy na style bi wala ton bi wala waxin wi daf leen a xaw a gêné, ndax loolu tamit seenu murit, seen pas-pas xëy na du mooy gën a agir seen raison ci bu ngeen eggee foofu. Moo tax ngeen di jàppee noonu.
Waaw kay, loolu mën naa nekk. Ndax pas-pasu doomu adama moom daanaka moom ba bàmmeel. Rawatina pas-pas bii ñu am ci sëriñ bi, nga xam ni fasuñu yéene mu fecceeku. Waaye bu fekkoon du sëriñ bi sax, man parce que man bi ma ciy liggéey itam dafa am liggéey bu ma def ci sama bopp ba noppi. Maanaam xam ni lii liggéeyub xam-xam la boo xam ni su ma ca gisoon loo xam ni wax na ko te awma benn delluwaay bu ma ko mën a dajee wala bu lu ma ko mën a jubbantee, du ma ko wax. Am na ci yoo xam ni laalu nu ko, ndax xam nañ ni xëy na jubut, waaye delluwaay ya nga xam ne moom lañ ca war a am dëgg-dëgg, xëy na nun duñ dul xeeb delluwaay.
Maanaam dañuy léeg-léeg ñu jarbu ko bu baax a baax, croiser ko bu baax a baax, ba nga xam ni ñun ki suñu bopp dañuy remettre en cause suñu bopp, waaw.
Waaye ndax gis ngeen ci yoo xam ne jàpp ngeen ne tamit yu wér la ci li mu wax?
Li mu wax xanaa waaw, am na ci date yoo xam ne wér na. Man daal bu ma la bëggee wax li wér ci li mu wax, maanaam léeg-léeg ay date lay doon.
Macha Allah.
Maanaam date ci sanc, léeg-léeg sax mu am ay njuumte yu bare bari. Waaye li gën a nag garaaw loolu ci lay daaneele, xëy na joxaat la, mooy du sax date yeeg yooyu, ndax yooyu moom ay njuumte mën nañ ko jàppe ay njuumte. Waaye xam le ni sëriñ bi dafa, ndax ni mu ko waxee mooy sëriñ bi dafa wan boppam ay taalibeem ba fàttaloo leen li nga xam ni mooy ponki lislaam yi. Wan boppam ay taalibeem ba fàttaloo leen ponki lislaam yi, ba wax ni loolu moo tax liggéey bi sëriñ bi doon liggéey ci taalibe yi échoué. Loolu nu baal ma ci kàddu gi, waaye échec la ko jàppe moom. Maanaam sëñ bi liggéey na li mu liggéey ba jóge fi ci 1927, waaye moom jàpp na ni échec la. Échec gi sax dugal na ci leneen, dafa wax ni bi fi sëñ bi jógee sax, ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu, ku mel ni sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Bousso, ñoom ñoo jubbanti li nga xam ni mooy yoonu murit, muy lu doy waar. Loolu buñ ci taxawoon sax, sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Bousso, produit kan la? Ku leen produire, maanaam ku leen tekki yoon, ku leen defar. Maanaam muy lu doy waar loo xam ne daal xam naa buñ ko toppoon dana xóot, waaye ànduñu ci mukk ak passion ak itam mer wala mer bu jàllee da ngay xam ne lii itam am nga responsabilité indi ci ay tontu, ay leeral. Tontu sax man bëgguma ñu koy utiliser, ndax loolu day mel ni moom la ñuy waxal, waaye waxuñu ak moom. Li tax ñu tudd turam mooy moo ko bind, te loolu ci titre bi rek ngay gis turam, waaye texte bi yëpp, jubbanti yi ñu indi yëpp, turam nekku ci moom. L'auteur de la thèse lañ koy wax. Waaw, moom lañ ko tuddee ngir sàmmoonte ki teggin, sàmmoonte it ak li nga xam ne moom la ñu sëñ bi yare, ndax ku nekk nag la nga am ngay mën a joxe. Waaw, loolu bëggoon naa ko cee duggee, incha Allah.
Macha Allah, Seydina Omar, jërëjëf. Kàddu yi am na solo te it leer na. Kon dañ lay santaat bu baax rek ci leeral yooyu. Kon dañuy daal di ñëwaat ci Baye Mbaye rek, incha Allah, mu gën ñoo dikkal ci téere bi nga xam ne bind ngeen ko, maanaam nan ngeen ko tuddee ak yan sujet, yan thème ngeen traité ci biir téere bi dëgg dëgg dëgg.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khader. Waaye bala ma ñëw ci loolu, li nga laaj sëñ Omar ci ay baat yu Rawaan Mbay doon jëfandikoo, ndax li ñu doon ay taalibe moo tax du nu ko baamu wala, waaye déedéet, ndax xañ na samay farañse xóotut, waaye damaa defe ni dafa am lu ñuy jëfandikoo ngir doomu aadama am loolu dañuy jëfandikoo, dañ koy jëfandikoo bay wax ci mala. Yaakaar naa ni mâle ak femelle, fi ñu ko tàmme ci làkku français mooy booy wax ci ay mala. Kon sa moroomum nit waroo jëfandikoo baat yooyu jëme ko ci moom, waxuma laa nag ku mel ni sëriñ bi. Te loolu moom def na ko. Maanaam loolu li tax tey boo doon bind turu kilifa, looy wu njëkk wa da nga koy magal, doo ko bind mukk.
Ngir warmaal.
Warmaal la tax nga di ko magal. Waaye moom xañ na du ma ci xaabaabal. Bu téere bi génnee, ñi koy dawal, ñi koy jàng, danañu gis li nga xamante ni bii moom la ñu wax. Téere bi niñ ko tuddee, bu dee ci wolofa, mooy ay njuumte ak yu wérut yoo xamante ni Rawaan Mbay bind na ko ci thèse am bi, thèse de doctorat bi bu troisième cycle, ci li mu wax ci Serigne Touba, ndax ñun leneen la ñorunu, xoolunu ko. Loo xamante ni bii matul, manqué na 100 xët, ndax defe naa ni bu eggoon ci 495, 485 lay doon 100 xët. Kon mu mel ni 94 xët lay war a doon, juróom benn koy manqué 100.
Jege na 100 xët daal.
Ca biir nu tànn ci, te ni ko Seydina Omar waxee, du lépp la nu, ndax dafa mujjoon maanaam li tubaab di wax sadique, maanaam Seydina Omar ni mu mel ci ay delluwaay, bëggul ab bind wenn looy te neewu la looy fu ñu koy num tuddatee.
100 xët yu manqué nu am ca 50 jubbanti. Correction yi, maanaam jubbanti yi, 50 la. Nga xam ni kon booy xool dafay mel ni daanaka xët wu ne li mu wax, lu mu wax ci sëñ bi lu wér, ndax moom même bu ci jubloo wax lu baax sax nee na ñooy, maanaam xam nga wolof dafa am nu muy waxee loo xamante ni xañ ne yaa ngi koy wax waaye taxul nga.
Yëjj lay nuru.
Yëjj, voilà, yu mel noonu lay jëfandikoo ba date yi nga xamante ni Sidna Omar nu ngi koy wax sax, daanaka mën nañ cee xinimini, mën nañ ci am.
Waaye problème mu date tamit, est-ce que problème dëgg la? Maanaam xam nga boo xoolee mag ñi daan bind, ñoom ñëpp dañ daan am problème ci wàllu ay at ak ay date.
Mais xam nga mag ñooñu mooy sunu mag ñi fi nekkoon. Sëriñ bi nekkoon fi ak nasaraan bi. Nasaraan bi di bind li ñuy bind di ko yónnee tugal. Mag ñi gisuñu ko ci ay nettali, waaye thèse de doctorat. Mais sëñ bi, thèse boo ko defee, boo fa jógee docteur lañ lay wooyee.
Ci lu wér.
Loolu moo tax ma ni nun dañ koo tudde njuumte sax, mais du ay njuumte lanu mën a sedd mag ñi toléré ko. Dafa bokkul ak borom ab universitaire buy bind ab thèse de troisième cycle. Kon maanaam date, ndax it nag ci biir wax na ci ni conseil privé bu 5 septembre, le 9 septembre la. Mais sëñ bi loolu.
Waaw, loo xam ne archive ñoom dañ koo bind mu leer.
Dañ koo bind mu ni fang.
Te normalement ku toll foofu bay gëstu loolu war ngaa mën a am accès ci.
Looloo tax may wax ba pare. Li tax ma ni dañuy wax njuumte waaye du ay njuumte, xam naa ni jëfandikaay yu bees yi di technologie yi taxul woon 1975 76 mu demee noonu, mais moom lijjanti woon na ci ba am ci machine boo xamante ni dana ko indil ñu faatu bu yàgg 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 yàgg, ñu delloo si ko. Loolu feeñ na ci conseil privé, ndax nee na lieutenant mi ne fekk na conseil privé ba def ay seede ci sëriñ bi, te sëñ bi lieutenant mi ne.
Waaw, lu mel noonu def seetlu naa ko ci téere bi. Personnage boo xam ne day mel ne toujours yéen da ngeen di ñëw di wane ne kooku existé wut wala ba mu fi nekk boobu sëñ bi ñëwagut wala.
Koo xamante ni bii tanooru goñ ma ngi ko faat ca wetu Taïba Xabsu en 1800, ci weeru mai 1887, 8 at lu jiitu conseil privé. Yow kooka nga jël ko indi ko ci conseil privé ba ni def na ci sëriñ bi ay seede. Sëñ bi loolu day lu doy waar. Leneen li tam mooy sëriñ bu soobee ni ay sëriñ bi, kenn ku nekk xam na ni bi muy wàcc boobu sëñ bi demagul ci géej gi. Nga dem indi ko ni 1927 bi ñu indee sëriñ bi Touba, moom moo ko ñaanal. Waaw, mais sëñ bi te kenn duñu wax ni daf koo jaawale sëñ Mbàkke Bousso de, ndax am na fu mu tuddee sëñ Mbàkke Bousso nii cousin sëñ bi la, doomi nijaayam la. Waaye jëlu sëñ Mbàkke Bousso nee na bi ñu indee sëñ bi 1927 Touba moo ko ñaanal. Lat Joor fekk na sëriñ bi Daarul Manaan. Daarul Manaan 1900 lañ ko sanc. Lat Joor 14 at, 1886 ba 1900, diggante bi di 14 at. Mu ni Lat Joor fekk na sëriñ bi Daarul Manaan ñuy wax ngir ànd xeex ak tubaab bi. Alburi Njaay mi 1800, 1900 la gàddaay. Mu ni 1895 ànd na ak Samba Lawbe ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Maanaam loolu buñ ko doon topp tey du ñu fi jóg. Loolu nag day loo xamante ni ak maa tey la wala nu ma ko mën a tuddee. Li ma la waxoon ni la am na lu nu mën a toléreel mag ñi, waaye moom duñ ko ko may, ndax ab boroomu xam-xam mooy wax. Te it Sidna Omar dafa demoon ba yàgg ma ni man nag ngóor saak may bëgg a sonal. Waaw, Baye Mbaye, lii ana cëslaay li, lii fu ñu koy cësloo, lii fu ñu amul lenn lenn. Te loolu dina feeñ bu ñu demee ca nu mu tuddati, ca jeexalu téere yu annexe ya. Moom mu am système bu mu doon doxalee moom rawaan. Ndax tey Abdou Khadir Jili Ba su ma koy seet, ñu ne ma Abdou Khadir Jili Ba Ndakaaru te ma war koo seet, mais sëñ bi dana am jafe-jafe. Waaye buñ ma nee Abdou Khadir Jili Ba, villa numéro nangam nangam, quartier sangam sangam, damay jóg dem directement fekk la fa nga nekk. Waaye moom bu nu bëggee miiral Archive nationale dossier Bamba.
Mel na ne léeg-léeg it te naan masalan wax dara daan ne loolu nag noo ngi seet texte bi ba tey waaye
gisaguñu ko. Waaw, mais sëñ bi loolu day Sidna Omar ba nungu ko woon ak man. Ci biir liggéey bi, maanaam indi loo xamante ni bi indi loo ko cëslaay.
Dalee leen lii bu dee sëñ bi ko wax texte ba arabe la moom.
Waaw.
Te nee na mi ngi koy seet waaye gisaguñ.
Indi nañ fi leetar boo xamante ni bi nee nañu Bouel Mogdad Seck moo ko traduire 1910.
Te Boyel Mactar Seck wàcc ab liggéey 1880, 30 at lu jiitu 1910. Mais sëñ Jili, loolu nag du njuumte, loolu ay maa tey la. Li Seydina Omar wax ni am na ay njuumte yu bari yooyu bi mu jàngee, bi mu dawalee thèse bi la gis ni ci la rek. Moom lu ci bari mi ngi ko jëlee ci noonu Serigne Touba bu mag ba. Lu tax muy noonu bu mag ba mooy Paul Marty, ndax Paul Marty dafa maîtriser woon arabe, moom français la de père, yaayam ak baayam ñëpp ay français lañu. Mu juddoo Tunis, Algérie, jàngee fa bañ ko doon wooye ab xulema te du julit. Moom xasida yi ñu doon duural sëriñ bi ay faqat madame Ponteeg ak yooyu yëpp, moom ak directeur u madrasa bu Saint-Louis ñoom ñoo ko doon bind ak seeni complice pour moomale ko sëñ bi. Mais da ngay dem ba gis ni Paul Marty day juuyaloog, ndax nee na sëñ bi daawul julli ajjuma, da doon tere julli ajjuma, ba tax na kilifa yëpp ko ci mere woon ba daanaka teguñu ko fenn. Paul Marty ñëw wax ni sëriñ bi ba ca Maroc kilifa yi diine yëpp a ko jox gëdd ndax ak sellam ak tegu ci siraatal mustaqim, te kooka am kooka noonu sëñ bi la. Ba tax na thèse bi li may wax rek ni nun noo ci indi njuumte muy erreur et inexactitude, waaye daanaka yëpp inexactitude la, waaye du erreur.
Am léegi foofu it moom da ngay gis ne moom bi ko bind, xëy na nu ngeen ko mën a jàppee erreur wala nangam, waaye xam nañ ci histoire ne xëy boo seetloo ba mu koy bind yàgg na, 1975 wala 76. Waaye xam nañ ne ginnaaw bi mel na ne ñëw na Touba def luy yéwénoo, luy wane ne loola xëy na rëccu na ko wala jéggulu na. Léegi ndax su boobaa kon tamit danañ wax ne maanaam du am ñuy jàpp ne toogaat xëy na mel ne ku ko mere wala kuy kii ak moom dana am solo, ndax xëy na bind gi baax na, waaye ndax jar na it ñu koy jàppal dara su?
Non, xam nga jàppal dara gi moom tuub ga Serigne Touba dafa maanaam xaqiida gëm-gëmu doomu aadama la kenn du laal.
Nga xam ne sëñ Saliou sax lu mel noonu mel na ne loolu la.
Non, moom ci laa jëm si woon, ndax man Yàlla dogal na kere bi muy jógee ci jumaa ji di dugg kër sëñ Saliou fa la ma fekk. Maanaam tuub dafay am lu koy waral. Tuub dafay, dañuy wax ne dafay mel ni xalu sawara.
Bi nga koy def teyoo ko.
Waaw, xalu sawara boo ci jógee du ñaar. Waaye bind ci Serigne Touba loo xamante ni boo dee tey génn da ngay xool sa ndeyjoor, xool sa càmmoñ ba xam ndax di nga seen borom kuurug Baay Faal la ngi ñëw wala déet, nga ni dégg nga naa dem tuubi. Mais loola lan moo waraloon tuub ga? Lan moo taxoon thèse bi annulé wuñ ko? Bu doon lu ñu mën a annulé wala ñu lakk ko ni ko déedéet, maanaam dem nañu ba menacé ma, maanaam sama kaaraange, sama bakkan mën naa ko cee ñàkk. Ma ni naa dem ci seen kilifa, ndax it sëñ Saliou waxoon na ko ni ko nag munuma murid bu nekk ma dem ci moom ni ko na la jéggal. Léegi jéggalul jéggalu gu siiw, xañ na ñëpp ñun topp nu ko parce que.
Waaw, kon daal moom mën nañoo jàpp ni njéggalu sëñ Saliou googu rek ñun ñëpp dugg nañ ci. Waaye li ngeen def moom ngir leeral ak dundal xam-xam.
Doo gis mukk ñu jëfandikoo saaga wala xas wala dugg ci diw fi la juddoo wala nangam vie privée am, déedéet.
Macha Allah.
Ni ko Sidna Omar Ba waxee, dañuy ndax nit ki bu fekkente ni da nga ni da ngay jubbanti, da ngaa war a indi li dëng, dañuy indi li mu bind ni ko fang. Su fekkente ni nee na lii mooy cëslaayam, ndax cëslaay dafa am ñaari cëslaay. Aw sàkket bu fekkente ni da ngaa dem fekk xerub salaan bu wow nga def ko cëslaay ci sàkket yi, boo cay wéeru yaag sàkket yi yéenay ànd jaaxaan. Mais su fekkente ni da ngaa dem jël janab yiir, janab yiir mooy bantub yiir bi nga xamante ni daanaka fer la, moo ko weñ ñooyam. Boo fekkente ni moom nga def wéeruwaay ci sàkket wi, bu ci mbooloo wéeru woon itam du daanu.
Jërëjëf.
Nun nag loolu la sa waay bëggoon.
Jërëjëf.
Ci delluwaay ba danoo wut ay jana yu yiir def koy delluwaay ku mu neex wéeru ci. Mais rawaan li mu bind maanaam xerub salaan bu wow la boo yi wéeru di daan.
Jërëjëf Baye Be, xam naa ma ñëwaat ci Seydina Omar rek. Am na solo lool, te it mel na ne ni ngeen ko defee nii it, ni ma ko waxee léegi la. Ñu xam ne it ñàkkul ne dana am ñoo xam ne danañ jàpp ne Seydina Omar ba mu ko bindeeg léegi mu mat 50 at. Ngeen toog ba nëgëni soog cee wax, ndax dafa am ñu ci mës a wax ci yoonu murit wala lan moo waral loolu?
Ok, jërëjëf sëñ Jili, laaj bi nga laaj am na solo lool. Mel na ni sax mooy yëllay waxtaan wi. Am na ñu ci mas a bind, ndax suñ Cheikhouna Abdoul Wadoud ak docteur Khadim Silla, ba ma juumul 1900, dans les années 90, damaa xamul 91 la wala 99. Am na luñ ci bindoon.
Sëñ Abdourahmane mel na ne.
Waaw, sëñ Abdourahmane it déglu naa ko mu wax ci, mu indi ci ay leeral. Waaye dafa am beneen aspect bu ci am ci téereb, ci thèse boobu, mooy li ñuy wax les archives. Archives yi, lii sax occasion la ñu xam le ni archive dafa am nu ñu koy jàppe, dafa am nu ñu koy appréhender. Du caagin archive boo gis rek war nga caa mën a sukkandiku, war a mu def ko delluwaay. Archive ci boppam da nga ko war a càmbar, ndax ñee indi archive yi, ndax Sénégal buñ ne la archive rek, archive coloniale la ñuy jublu. Waaye ñooñu da ngay fàttaliku li leen indi woon Sénégal ak yan relation lañ amoon ak sëriñ bi, ndax ñu ci sëriñ bi la ñuy wax, ak li leen boole, ak li ñu wax ci moom, liñ ko dural, liñ ko tuumal, ak fiñ ko yóbboog li mu jànkoonteeg ñoom yëpp. Loolu da nga koy indi ci archive bu ne, da nga caa war a taxaw xool. Am na ci yoo xam ne delluwaay la, yoo xam ne yu wér la, yoo xam ne jarul kii. Waaye côté archivistique boobu moo desoon bu baax a baax a baax, ndax sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud ak docteur Khadim Sylla, li ñu doon indi, ñoom ñu ngi ko tuddi étude critique bu ma juumul, sur la thèse du professeur Rawane Mbaye. Xamatuma exactement titre bi, waaye étude critique la woon. Waaye benn partie la rek ci li nga xam ni moom la wax ci sëriñ bi. Nun nag dañoo jël non seulement le côté archivistique.
Kon bi ngeen di bind lii, loolu yëpp yër?
Waaw, yër nañ ko. Danoo jël le côté archivistique, waaye indi itam li nga xam ne man jàpp naa ne moo ëpp solo, mooy taxawaayu sëriñ bi ci lislaam. Ndax loolu mooy li nga xam ni moo gën a garaawati, ndax bu fekkoonte ni sax ay yàq la def ak i toj penc ci archive yeeg ci date yeeg yooyu am na solo ni ko Baye Mbaye waxee. Waaye sëriñ bi li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg, ca dëgg-dëgg, mooy yeesal l'islam. Yow nga indi thèse, ndax maa ngi koy wax Baye Mbaye, dama ne ko dafa am thèse ci biir thèse bi. Thèse ci biir thèse bi mooy wane ni sëriñ bi approche bi mu amoon. Waaw kay, approche bi sëriñ bi amoon ci gàttal, moom dafa jàpp ne approche bi sëriñ bi amoon du approche bi gën, moo tax mu échoué ci xamal ñi ko àndaloon seen diine. Da leen a fab bi jëmee leen foo xam ni bokkut ak l'islam officiel. Noonu la ko, loolu mooy thèse bi en réalité. Comparé ko nag ak ñeneen, ñun nag tudduñu kenn koo xam ni dinañ ko jël di wax sëñ bi di ko wax. Loolu taxunoo jóg. Li noo tax a jóg mooy am na sax fu mu waxee loo xam ni lu doy waar la, mooy bataaxal boo xam ne sëriñ bi bindoon na ko ca njëlbeen, nga xam ni mooy ba mu wootee rek ba mbooloo mi mel ni ñu lu ko jub si, te mu waxoon ca ni na ngeen sàmmonteeg nangam ak nangam, waaye warlul naa leen, bindal leen. Xam nga loolu sëñ bi teel na ko wax.
Loolu lu wér la.
Waaye dafa wax ni moom bi mu ko indee, dafa wax ni sëñ bi mbir mi daf koo mujjoon ëpp doole, maanaam dérive yi baree bari ba mënatu koo gérer, ba ci njaareem la ko sëñ bi bind. Waaw, dafa ni ci atam yu mujj la sëñ bi mujj di jubbanti approche bi mu amoon. Maa ngi jégalu ci kàddu gi, waaye noonu la ko waxee. Waaw, ndax moom nee na sëñ bi approche mystique la am ci mbir mi, te dafa foofu ñàkk xam-xam la, ndax approche mystique bi muy wax daf ko tudde moom l'approche subjectiviste, maanaam sëñ bi boppam lay wane, alors que mystique mooy tasawuf ci sëriñ bi, te dafa nekk une composante essentielle ci diine, ndax sëriñ bi jàngal nañu ko mooy iman, islam, ihsan. Donc benn bu ci manqué rek diine dootul mat. Moom nag dafa jàppe mystique, lim ko firee moom ci njàngaleem sëñ bi mooy sëñ bi wane boppam gu muy wane boppam wulif wan taalibe yi seen borom. Loolu mooy man jàpp naa ne te loolu ñoom sëñ Cheikhouna xëy na ñëwoon nañ ci, waaye ñun ñëwaat nañ ci itam ci ponkub lislaam bu nekk, ponkub lislaam bu nekk nga xam ne moom dafa wax ni bu ci nekk rek am na nu ci sëñ bi doxee noo xam ne détourné na taalibe yi ci ponk boobu. Nu indil ko nag li nga xam ne mooy dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi ci ponkub lislaam bu ne, taxawaay bi ci sëriñ bi am, lim ci bind, lim ci sonn, ñi nga xam ne ñoom la yar, liñ ci sonn bi fi sëñ bi nekkee ak ginnaaw sëriñ bi. Loolu mooy dëgg-dëgg yuqub liggéey bi. Moo tax ma ni thèse ci biir thèse bi mooy loolu. Moo xam ne ni sëriñ bi daal ca njëlbeen ba fi muy ñëwee ci njaareem, approche bi mu amoon, am na sax fu mu waxee ni sëriñ bi maanaam génne gum kuñ ko génne réew mi, tàqale ko njaboot gi, tax na ab yar gi mu leen waroon a mën a yar ba noppi indiwaat contredire boppam.
Wax ni bi sëñ bii dem batale na ni diw ak diw ak diw, ku nekk li kii yaa war a yor jàngale mi, kii yaa war a yor lii, kii yaa war a yor lee. Kon sëriñ bi musta jóge tàqali ko taalib yi, ndax laata moo dem defar na ñoo xam ne, ndax sëñ bi bu ñu fàtte ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ñi ñu seexal, ni ñu koy waxee seexal, sëñ bi lim ci def laata moo dem, bi mu ñëwee sax daanaka defu ah, ndax defar na ñi muy defar ba noppi soog a dem. Ba def leen ay lamp yoo xam ni ñu nekk tache d'huile. Tache d'huile boobu nga xam ni moom la Marty waxoon ni warut, dañoo waroo fexe ba du tasaaroo. Voilà, ok. Ak itam xëy na foofu ma daanele fi mooy wàllum soldaar yi. Loolu itam ñëw nañ ci. Soldaar yi, mu wax ni sëriñ bi non seulement moom moo diriger mbir mi, waaye ca cercle bu Tiwaawoon sax sëñ bi recruter na fa ay soldats, 400 soldats. Mu ngoog, tudde leen, waaw, tudde leen tirailleur murit. Te tirailleur sénégalais sax, sénégalais gi li ko indi mooy dañ koo créé woon au Sénégal, waaye du ñu ay sénégalais rek. Waaye dafa def, deful tirailleur sénégalais, dafa def tirailleur murit. Muy loo xam ne man ci moom laa ko mos a dégg, ci moom laa mos a liiree tirailleur murit. Nga xam ne am na lu muy junj loolu. Junj ni maanaam sëñ bi dafa mujj daal nekk kuy collaborer.
Voilà, loolu laa bëggoon a wax sax.
Léegi sëñ Jili, foofu lay daanele wax ni wàllu ce que moo li ma tudde ci li nu tudde ci téere bi le fantasme de la collaboration et de la résistance. Loolu dafa xew ci réew mi fi mu ne nii. Maanaam dañuy jàpp ni diw daal daa collaborer woon rek wala mu résister, waaye li ñu jéem a wane ci sëñ bi mooy sëñ bi kat daa nekkoon kuy collaborer. Am na ku ko wax bu yàgguloo, waxee nu doy waar sax ba mu indi woon coow. Waaye loolu ñàkk xam sëriñ bi la, ndax sëriñ bi damay wax ni dafa am un mobile spirituel intrinsèque, mooy lu ne ci moom loo xam ne moo koy jëfloo di ko bàyyiloo, te loolu boromam la, ndigalul boromam la. Léeg-léeg tubaab bi sant ko nangam mu def ko, léeg-léeg mu sant ko du ko def, léeg-léeg mu sant ko mu retardé ko. Loolu lépp ngir xaar ndigalul boromam la. Booy xool bi muy génn 1895, fekk na mu waaj ba noppi. Daarul Manaan it, loolu tam ay njumte yu doy doy waar lañ ci indi. Ba ñun ñëw nañ ci tubaab bi ci seen bopp, ñoom seeni contradiction, ndax yemuñu ci thèse sëñ Rawaan bi rek, déedéet, parce que dañ koy fi jéggi moom léeg-léeg dem ca ña nga xam ne ñoom lay defi delluwaay, indi seeni njuumte ñoom. Ndax ci wàllu Daarul Manaan gi rek, ku ñuy wax Alice, Victor Alice, nga xam ni moom moo doon l'administrateur du cercle de Tivaouane, wax na ci toj penc yoo xam ni moom ngir rassurer sa hiérarchie moo taxoon mu koy wax, mais xamul sax bi muy def télégramme boobu, xamul sax ni sëñ bi génn na Daaru Manaan ba dem Njaaréem. Mu ngi naan sëñ baa nga Daaru Manaan, fekk sëñ ba moom génn na ba dem Njaaréem. Ak yoo xam ni même ci télégramme bi mu bind moom ci boppam, dañ koy xool noonu, maanaam yemuñu rek ci wax ni lii mu wax wérut, dañuy wax lu tax wérut, fa mu ko sukkandiku wérut, wala moom ci boppam am na intention waxal sëriñ bi loo xam ne amut, wala mu dural ko loo xam ne bokkut ak li tax sëriñ bi jóg. Kon daal téere xam-xam la ci gàttal. Li tax nu ma ne la téere xam-xam la mooy, wax naa leen la sànq, ci biir téere bi ci boppam, li tax nu tudd aw turam mooy moo ko bind. Loolu ci couverture bi nga koy gis, waaye ci biir ci boppam amul fenn foo xam ne tudd nañ fa aw tur, ndax bëgguñu ko personnaliser. Waaye nag ku wal mburu tuddub dëkk, ni ko wolof di waxee, mënoo ni da ngay leeral te fekk ki ngay xam ni moo wax wax ji, doo ko tudd du tout. Waaye fexe nañ daal ba sàmmonte ak teggin yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yare ba mu doon daal téereb xam-xam. Te itam bu weesoo dajj gi ak leeral gi, annexe yi ci nekk yu jéeme la, yoo xam ne am na ñoo xam ne te lañ koy mës a gisee, man yaakaar naa. Waaw, ay documents yu te luñ ci wax ci archive annexé nañ ko ci document, daanaka annexe yi sax mu ëpp.
Macha Allah.
Waaw, document authentique yoo xam ni dina doon ay delluwaay ci ñi bëgg a gëstu ëllëg au-delà de cette thèse.
Jërëjëf Seydina Omar. Am na, amaat na solo lool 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 lool. Te it kon déggee nañ ci ne rek lu mel ne téere boobu ngeen doon corriger nekkul loo xam ne ci loolu la tàmbalee. Maanaam kooka dafa am fu mu jële. Mel na ne kon tubaab yi ñoom am na loo xam ne réussir nañ ko ci sëñ bi, mooy bañ demee ba fexeel ko ba mënatuñ, dañoo wut ay pexe yoo xam ne dina am luñ fi bàyyi loo xam ne tey moo jur sun plateau bii sax mën nga ne. Ndax boo xoolee bari na, ba wax nga ko léegi, jamono yi rek bari na ñoo xam ne yu mel noonu dañ koy wax saa su ne ci sëñ bi, te boo xoolee du ñoom, waaye fa ñuy jëlee la. Ñaareel ba it dafa am loo xam ne sunu jafe-jafe la ci nit ku ñuul ak ni mu nangoo ku ko suufeel saa su ne, moo dina buñ nee archive nationale rek, Ñun dañuy jàpp ne maanaam ni ko tubaab di waxee parole évangélique, maanaam dañuy jàpp ne lii moom alxuraan la, maanaam lu ma kii. Te buñ fàtte ne tubaab bi jubluwaayam ci sëñ Tuubaa moo nekkoon bu mu réussir li muy woote, moo tax ñu génnee ko réew mi, moo tax ñu daan ko sonal, moo tax yu baree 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 bare. Donc kon kooku nga jàppee ko si ab noon ci charia sax, ab noon nga jàppee ko seede ci yenn yu baree baree bari, day xaw a gauche. Donc loolu lu am solo la. Te téere bi it, maanaam li Seydina Omar wax léegi, li ci ëpp solo, li ëpp solo ci téere bi sax mooy boo ko liiree di nga xam histoire sëñ Touba. Loolu lu am solo la. Sëñ Bay, noo ngi leen ci félicité bu baax. Nga xam ne boo jëlee mbirum correction yeeg yee ci aju yee yëpp, waaye boo xoolee téere bi rek yow dina la jàngalaat jaar jaari Cheikhul Khadim. Léegi kon ma ñëwaat ci sëñ Bay Gueye Syll, su ko ci taxawaay yi nga xam ne ndax lii nekkul téereem bu njëkk, bind nay téere yoo xam ne lépp sëriñ bi la ko jagleel ak yoon wi. Kon ndax ñun sëñ Bay tamit amuñu taxawaay bu nu war, rawatina borom xam-xam yi ñoom Seydina Omar, taxawaay bu war boo xam ne warees naa bindal sëñ bi ak yoon wi ak ñi àndoon ak sëñ bi lu leer loo xam ne dina tax ëllëg lu mel nii di ngeen ci noppalu, ndax responsabilité boobu fi mu toll nii nekkut urgence?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khader. Maa ngi fàttaliku 26 ci weeru sattumbar bi ñu ne suba la ñuy ubbi jumaay Masalikul Jinaan. Conférence bi ñu ma fa doon def loo mooy bis bi ñu tuddee woon Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na sunu borom yokki leeram. Wax naa ko fa ne woon naa leen bu nu toog di xaar kenn bindal nu sunu mboor, sunu histoire. Loolu waxoon naa ko ca waxtaan wa. Ndax li Sidna Omar bëgg a may sa waay que ni teesam bi ay lël rek, maanaam ay dar rek ñoo ci ba. Loolu moom ci way ndarey tubaab yi laa koy, maanaam archive yi li nga wax lii tubaab bee ko bind. Ñu bari des fois dañ may critiquer ni ma yow doo wax ci sunu mag yi li ñu bind, li tubaab yi wax, da ngaa gëm tubaab yi. Ma ni leen déedéet, tubaab yi ñoo bind bàyyi fi. Ñun fi ñu toll ngir nu am lu yees ci sëriñ bi lu nu gisatul woon.
Te am na wet goo xam ne it léeg-léeg tubaab bi lañ ciy war a gën a jàpp.
Foofu laa jëm si. Tubaab yi même boo génnee ci sëñ bi, boo demee ci teeñ yi ak dammeel yi, xeex yi moom àllarba 26 ci ay, maanaam dañ lay jox date yoo xamante ni moom duñ ci jël dara. Fa ñuy ràccee tey seen kanam kay mooy xeex nañu ak Lat Joor, reyal Lat Joor, reyal nañ ko 100, mu reyal nu ñaar. Yu mel noonu la ñuy indi. Waaye am na ci te it bu wax dëgg jotee dañ koy wax. Ah, ndax 1926 am na journal bi ñuy wax Mémorial de la Loire et de la Haute-Loire, mu daan génn ci Saint-Étienne, 12 ci weeru août 1926. Boobu sëñ baa ngi fi. Seen article boobu ñu titré woon "Vive Ahmadou Bamba", maanaam jërëjëf Ahmadou Bamba en quelque sorte. Lañ ci wax lépp lu wér la. Li Sidna Omar wax léegi, daf ci amoon ay administrateurs yoo xamante ni dañ doon def ay conneries wala ñu tëdd di nelaw. Alice bi muy jël si sëñ bi Mbàkke bi Darul Manaan, ñëw nekk tool, ma ngay bind gouverneur ab télégramme ni ko egsi naa Njaareem tey ci suba, waaye sëñ bi ba léegi mi ngi Minan, waxul sax Daaru Manaan. Te booba fekk na sëñ bi egsi na Njaareem ba ànd ak Ma Abdoulo ak Soose Saw ak Cheikhouna ba cabinet moom, cabinet ba nekk ci waawoon. Bind nañu di rendre compte li sëñ bi ñëw na ba dañ ko wutal réquisition pour saxaar gi jëlee ko fi dimanche le 14 pour yóbbu ko Ndar. Moom ma nga tëdd tool pour bu ko gouverneur jotee ni moom nga xamante ni bii su fekkonte ne xool nañu gouverneur daan kii daf may fonto, kii ma nga tëdd tool ba pare naan ma maa ngi Jurbel, arrivé Jurbel ce matin, marabout toujours à Minan. Ci lo nga xamante ni loolu dama koy xamal ñu ni seetaan. Gis nga bu nu paree ci thèse bi, am nañu projet boobu dama koy wax léegi, daj ji li tubaab yi bind bàyyi fii. Ndax tubaab yi dafa am loo xamante ni maa ngi koy wax Sidna Omar démb. Sëñ Tuubaa 1891 dafa dem Ndar, jébbal boppam gouverneur, jébbal ko ay taalibeem ba ku bind. Te loolu Asona bii doon l'administrateur de Saint-Louis, le clerc, rapport bi mu def le 15 août bi mu yóbboo sëñ bi, mais ci la ko bind, le gouverneur Clément Thomas bind ko. Sëriñ Tuubaa xanaa bu fekkente ni dem na Ndar en 1891, jébbal boppam gouverneur, maanaam jégglu ko, jël taalibeem ya ko toppoon jébbal. Déedéet, bu dul loolu sax, kan ak kan ak kan mag ñi njëkkoon a topp sëñ bi, kan moo ci mas a am problème ak tubaab? Wala sëñ bi dafa amoon taalibe yooyu dañ leen a xamut, da leen a jël jébbal leen tubaab bi ba pare. Sëñ Adama Gueye ñoom ak sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ñoom ak sëñ Ndam Abdourahmane Lo ñoom ak sëñ Massamba Diop Sam doog a jébbalu. Dafa am loo xamante ne bi dajj ko dafa yomb lool, ndax li am si sëñ Omar bi wax, Un crime n'est jamais parfait. Man ngaa ñëw toj bitigub jàmbur di fa sàcc wala nga rey fa nit, sa carte d'identité wa dafa nga daw defee ni raw nga, ñu xëy gis carte d'identité bi. Tubaab yi ci seen booy comparer seen i mbind rek mën a daj yi li ñu bind lépp. Waaye rawaan mi itam, li tax man ma gis ni li ñu def am na solo, parce que Abdou Khader, bu ñu demee un siècle moom, xam naa ni du nu fi fekkaat gone yi ñëw ni waaye ndeke sëñ Mbàkke Buso jàngoon na tubaab, ndeke sëñ Fallu jàngoon na tubaab, ndeke sëñ Modou Moustapha jàngoon na tubaab, ndeke sëñ Mor Diarra jàngoon na tubaab. Mais sëñ bi, kilifa yi toll noonu, rawaan bu demee bay bind ni école franco mouride, sëriñ bi bëgg a jubóog tubaab bi moo tax mu tabax ko Mbàkke. Sëñ Mor Diarra ca la jànge tubaab, sëñ Mbàkke Buso jànge ca tubaab, sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba sax. Mais sëñ bi, loolu nag dafa am loo xamante ni bi nag, sëñ bi, loolu day meneen mbir. Te ki muy jële ci moom muy Paul Marty.
Paul Marty waxul loolu de.
Waxul loolu. École ba, Yàlla dogal na gëstu nañu ba am programme ba. Bi ñu koy sos Ndiarème 1913, booba ñoom dañoo ñëw ni sëriñ bi, gis nañu suñu jafe-jafe ak yow mooy làkk wi. Léegi danoo bëgg wut lool, yaay wut sa ñooñ ñiy jàng làkk wi ak di la bindal, ndax mën na noo wax ki koy tekki waxe ko neneen wala nga bindlu. Loolu moo taxoon te sëriñ bi daa du jël ànd, daa jël Cheikh Moustapha Al Karim yebal ko ci borom Daaru Muuti, maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Bousso, ñu waxtaan ca.
Da caa waxtaan ak ñi ko jege.
Ñi ko jege ba noppi. Bañ ko sosee foofa ca déwén sa, ñu ni ko léegi de fait que Njaareem nga nekk te ñi ëpp ci njaboot gaa ngi Mbàkke, dañ ko bëgg a yóbbu Mbàkke. Mu ni leen Mbàkke am na borom kilifa, dem leen wax na sëñ Mor Jaara. Ba ñëwee sëñ Mor Jaara nii ndagam ci sëñ bi leen jógee, nungul leen ko ba jox leen barab, joxe ca doomam. Moom mu ni moom moo ca jàng. Sëñ Mbàkke Bousso joxe sëñ Moulay, te sëñ Moulay sëñ jëlee nañ ci docteur Khadim Sylla, doomi Sëriñ Ndiaye Guédé, wax ni waajuram moo jëlee ci sëñ Mbàkke Bousso, moo xamal ko ni ko maanaam sëñ Moulay bi ma koy jàngaloo ci école français bi, daa xëy di jàngi, romb sëñ Massamba. Sëñ Massamba ni ko foo jëm? Mu ni ko damay jàngi. Mu ni ko kaay, mbindum sëñ Tuubaa bi may sotti, daal di ko cay jox, téye ko fa ñaari fan. Ba mu ko waxee sëñ Mbàkke Bousso, mu ni ko mooma yilif yilif la. Kon bu ñu demee ba nga xamante ni bii sa maam Cheikh Moustapha en 1932 moo reprendre école ba, yow gis nga ko programme bi Cheikh Moustapha teg ak l'administrateur colonial. Mais sëñ bi, sunu école yi bu ñu jëloon programme booba, ndax da nga doon boole jàng, dégg tubaab ba pare di muritu, dem ci tool yi di béy, di mu doonoon programme bu ama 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 am solo. Waaye li ma metti mooy sëñ Moussa Ka dafa wax ni sëriñ bi bi muy ñëw daa fekkoon l'islam tumuranke. Sëñ bi moo ni lil Moustapha nawaytu ma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu. Sëñ Moussa Ka ni l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ca soowu jant fépp mel ni làmbaay. Booba l'islam jirim na, sonn na. Bamba ni may na ma dalub l'islam, sëf leen ma, jóor leen ma, Danaa ko jaamu.
danaa ko jaam.
Kon lu ngeen waroon a def l'islam, bàyyi leen l'islam mu yaatu te man ngeen teg ma ko. Kooku nga di da ngay wax l'islam ci Sénégal, wax ni sëriñ bi du jullit, moom ñi ko topp, ndax nee na le mouridisme c'est wolofisation de l'islam. Te loolu dem nañu ba gis fa mu ko tuxale, nga xamante ni ñu ko jiitu revue AOF, ku dem ci annexe yi di nga ko gis. Nun li ñuy sant Yàlla mooy dafa toll woon jamono yoo xamante ni bii murid yi dañoo topp sëriñ bi, liggéey bi tarbiyewu ba lenn li ñu su ma mënee tuddee àddina, maanaam archive yeeg yooyu ñu bàyyee leen ko, amuñu ci woon Accès.
accès.
Ba tax na soo nee Sidna Amar Ba archive nationale wala li nga ko wax, ñu daal di jàpp ne alxuraan la te doo ko mën a topp. Waaye Serigne Touba baaxenu nu dem ba egg ca foo xamante ni ñoom yegguñu fa, ndax lii ñu dajee, li mu indi lépp, li ñu ko dajee, mais ci archive yi lañ ko jëlee. Te moom li mu doon def ak li ñuy def daa bokkul. Li dama wax ni la xeru salaanam boobu nga xam ne boo ci wéeru di daanu, archive nationale, dossier Bamba, mais ça c'est vaste. Boo demee di seet noo koy gisee. Te it benn wala ñaar yi ma gis nga xamante ni am na ci lu ko wóor, mais day indi référence ba, da lay indi référence su archive ba. Waaye soo toppee, maanaam su fekkente ni da nga ni ndiit nee nañu jullit la, sëñ bi def ni si nawar ba dafa wax ni thèse bi ab thèse la ci biir thèse, mais thèse bi Sénégal tax ko woon a jóg. Thèse bi lan moo ko taxoon a jóg? Réewi jullit yi lañ doon won ni wolofisation de l'islam au Sénégal mooy les mourides. Ndax bu fekkente ni moom wax na ci biir, nee na murid yi seenu aj Makka mooy ñëw Touba wala dem kër gu mag.
Koor gi nee na dañu doon yebal ay nit ñuy wër, ngay jox sa sëriñ bopp bu ne 10 dërëm. Nee na Ndakaaru lañ ko 1962 xaw ma ngay bopp 10 dërëm doo woor. Aj Makka nee na 1900 ba 1937 amul benn murit bu aji ba dural ko ni Cheikh Anta Diop ko wax. Maam Cheikh Anta kañ la aji?
1928.
Moom nee na de 1900 ba 1937 benn murit.
Te sëriñ bi ci dundam sax am na ñoo
am ñoom moo leen paasal ñu aji. Maam Cheikh Anta
moom ci boppam waaj na ba digaaleeg benn naaru Bañ waroon a ànd.
ba mu waroon a àndal. Waaw.
Ba far yoonu géej gi ñëw.
Wax na ko ci rahiya. Bayit ba num
ismi amal lakin lisaani lahu
qalbu yatluhu kal xalbu sawaaru. Nga xamante ni bi moom bu jëmu ji demut itam ab xolam dem na ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ab jullit su fekkente ni seede sa di la waxut, waaye murid yi dañu natt asaka, mënuñoo jàpp laab gi nga xamante ni bii boo ko deful doo mën a jaamu Yàlla, nga ni murid yi mënuñoo jàpp.
Jërëjëf.
Du ñu julli, du ñu woor, du ñu aj Makka. Mais kon sëñ bi ñooñu nee nga nee du ñu ay jullit. Léegi nag parce que man bi ma nekkee États-Unis léeg-léeg ma dajeeg ay américains yi ñuul, ñu naan ma you are Muslim di yow, ma ni waaw, ñu yar sénégalais, you are murid. Bu jotee lan lañ la ciy tegal? Ah, boo ko nee murid laa, mu ne ah kon yéen ay jullit yi nga xam ne du ngeen woor, du ngeen julli, du ngeen nangam sangam. Te loolu yépp lu ñu véhiculer la, tasaare ko ba mu dugg ci boppi ñooñu. Waaye nag sant nañu Yàlla ndax maanaam soo demee ca annexe ya sunuy wéeruwaay, maanaam jana yiir yi nga xamante ni moom la ñu def ci suñu sàkket yi ba du daanu. Mais booy seet mbindum sëñ bee ci ëpp, delluwaayu sëñ bee ci ëpp.
Gis nañ ci loolu ndax gis nañ ci mbindum sëñ bi indi na, ñëw na ci ci misaal bi sëñ bi wax aju gi mu aju ci yonent bi. Ni mu leere.
Waaw.
Sëñ Moussa Sëñ Moussa Ka it léeg-léeg ma gis ngeen indi ko ci.
Touba gi mu doon Touba gi mu doon nu mu tuddati tam gis nga Matlaboul Fawzeyni.
Macha Allah, jërëjëf.
Moom ba tax na daal yow wax nga ko. Sidna Omar def naa waxoon na ma ko, maanaam téere bi du jubbanti rek de, waaye dañ ciy jàngale mboorum sëriñ bi. Wóor na ma ni bu génnee nit dana ko jënd, bu ko jàngee ba pare dana xam ci sëriñ bi. Waxuma li kee dëngaloon nu di ko jubbanti, waaye dana ci xam ci sëriñ bi loo xamante ni bi xam ko.
Looloo ci ëpp solo.
Waaw, loolu te loolu def naa ni lu am solo la. Di sant Yàlla ci sago sim nu may, ndax nit ki bu la tooñee ci xam-xam da nga koy tontu ci xam-xam, mais bu la nit ki tooñee ci xam-xam nga tontu ko ci doole, bu doon dañuy saaga wala ñuy xaste wala, waaye borom xol bu gumbaaraw, borom gët yu fett ko la sëñ Moussa Ka wax. Téere bi bu génnee, ki nga xamante ni nekkul ci diine l'islam wala du murit, jàng ko gis, ndax bi ñuy jubanti dañoo indi li ki dëngal li mu dëngal ba noppi. Wallahi nazim, bu fekkente ni dëgg rek la tax di wax, boo noppee di nga ni ñii de li ñuy wax teg nañ ko ci yoon. Du ko ni dañuy ay murit wala ñuy taalibe Serigne Touba moo tax ñu bind li.
Jërëjëf Baye Baye, macha Allah. Kon ñoo ko déggandoo, mel na ne ñu ngi ci mujjug waxtu wi. Xam naa dañuy daal di tàggatoo rek, jox sëñ Omar mu tàggatoo ak sëñ Mbay. Kon téere bi daal mi ngi noonu, téere la boo xam ne tontul na sëriñ bi lu baree baree bari ci tuuma, te lépp tegu ci xam-xam. Indi na it jaar-jaari sëñ bi ak jaar-jaari yoonu murit ak lenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi. Kenn ku ci nekk wax na ci yu am solo, ci yoo xam ne ku jàng téere bi incha Allah di nga ko gis ci loo xam ne ay njariñ la, loo xam ne it mën naa dimbali murit yi, rawatina génération yi nga xam ne ñi ngi ñëw. Kon Seydina Omar, dañuy daal di ñëw ci yow nga tàggatoo rek, nga wax ñu it téere bi kañ ngeen jàpp ne ci lay génn ak ku ko bëgg a am ci yan condition nga ko mën a amee.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Njili. Xanaa di wax rek ni téere bi moom fi ñu ko mën a amee rek mooy fi ñuy amee téere yëpp rek. Danañ fexe daal ba mu tasaaroo fépp. Mu ngoog, voilà. Ndax itam li yitte ji rek mooy ni ko Baye Mbaye waxee, ndax bu fekkoon dañoo, man damay jàpp ni dañ koo def prétexte ngir gën a xamle sëriñ bi ak histoire am.
Méthode la daal ci jàngale
Mu ngoog mu ngoog. Ndax boo ko toppee, maanaam moom daf ko jëlee am fu mu ko jëlee, am fu mu ñëw ba njariñ. Waaye boo xoolee nun ni ñu ko indee, da nga ci mën a boo defee abstraction ci thèse bi ci boppam ak yàq yi ci nekk, da ngay mën a xam histoire sëriñ bi ci delluwaay yu wóor yoo xam ni ci date yeeg, ci tolluwaay yeeg, ci njàngale meeg ak taxawaay yi mu am ci lislaam ak ci ponk lislaam yëpp. Loolu yaakaar naa mooy li ëpp solo. Moom am na thèse ci biir thèse am, waaye nun sunu thèse ci biir thèse bii, ci livre bi nu bind, ci livre bi nu bind, livre bi ci biir mooy loolu, mooy xamle sëriñ bi ci anam goo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko bindal boppam. Ndax nun dañuy indi sëñ bi indil cëslaay ci archive, Waaye sëñ bi ci boppam moo wax ba nga xamee ni moo ca la taxawale yoonu murit ci histoire am yëpp, moo leeral bu baax a baax li nga xam ne moo dëng ci loolu nag moo yombal mbir mi, ndax sëriñ bi ci boppam waaw.
Di nga ñëw ci dogguma la, mais nga ñëwaat ci turu téere bi. Te it xam le ni du lépp la ñu jël, ndax am na ci yoo xamante ni dem na ba ci biir mu wax ni Serigne Touba moo tudde woon Soxna Jaara.
Jaaratullah.
Jaaratullah. Sëñ Mor Anta Sali mu ni bon, turu yonent bi la ñuy yàq, moo tax ñu wax ci ay wax yoo xamante ni thèse bi du lépp la ñu indi de, waaye bu enfin du ma wax ni li ci ëpp solo, waaye li nga xamante ni bii ni nga ko waxee Màggalu Tuuba daaw, d'ailleurs idée lii ci la bàyyi ko. Am na kër yéene kaay gu ñuy wax IGFM, dama koy wax, ñoom ñoo dem jël leetar bopp mi ngi ci biir, te leetar ba di leetar bu teguwul fenn fenn fenn. Ni sëriñ bi bi mu jógee Gabon, ñu di ko woo, daf doon lay damaa wopp ba munumaa war ba ma nga xamee. Te sëñ bi
Wopp jooju sax, Baye Mbaye, man loolu danaa ci ñëw, xam naa ci lay xëy na jeexle, waaye moom daal dafa ni muy décrire sëñ bi daal mooy ku jagadi. Sëñ bi daal ku jagadi daal la ko décrire.
Waaw.
Ndax wax na ko lu bare bari.
dundam gépp Dundam gépp da ko wéradi.
Waaw, te rapport bi nga xam ni moom la Selve def en octobre 15 1915, wax na ci ni sëriñ bi ku sawar la woon, koo xam ni rapport boobu daal nañ ko liir, ndax am na ci yu bëree bëri léeg-léeg ay extrait rek lañ ciy gis nii.
Non, moom moo koy def.
waaye Mu ngoog.
Rapport bu nekk day dem dagg ca loo xamante ni, par exemple rapport la Selve boobu. La Selve bu ngi wax ni ki ma jiitu santoon na sëñ bi ngir mu tabax ab tabax ci biir kër gu mag gi. Sëriñ bi tabax ko, waaye tabaxu ko ci carré boppam bi, def koo tabax ca biti, waaye ay gan ñoo ca doon dëkk. Lu moom ba muy bind, lu mu ca dagg, lan la génne, nga xamante ni boo ko liiree, non non non, sëñ bi doy na war. Maam Cheikh Ibrahima Fall, fu mu ko tuddee rek, un commerçant la koy moom.
Jërëjëf.
Boo xoolee da nga naan sëñ bi dundam gépp wérut. Da nga naan dunduk sëñ bi yëpp wérut, ndax fu mu toll te moom day dem ba ci biir, ndax njaareem ji ko nee na sëñ bi dafa feebar ba kenn mënatu koo gis, ñu wut benn souterrain boobu dafay dem ba ca nu mu tuddati, te wax ni sëñ bi toujours mooy julli si, mooy jiite si, ndax foofu la ko nit ñi di mën a gisee. Nga xamante ni bii daal doy na war si.
Dëgg la, walay walay wala kay. Jërëjëf. Xanaa di sant bu baax a baax rek ci jotaay bi. Xam naa li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li, comme nañ koy waxee, waaye ku jàng téere bi di nga ci gis yeneen yoo xam ni sax yaakaar naa amuñu jotug wax ko fii. Xanaa di sant bu baax nag Baye Mbaye mii, ndax Yàlla dimbali na ko ci mu am ci ay archive loo xam ne wax na ma ni bu fekkoon day dund 100 at sax ca kanam, yaakaaruma ni dina ko mën a exploiter, te loolu suñ borom moo ko ci dimbali. Bari na archive yu mu yor yoo xam ni ñi bari ñuy wax archive Sénégal yoruñu ko, gisuñu ko, mosuñu koo gis. Xëy na nag dañ ko mos a gis, waaye Yàlla ubbil na ko ko. Muy koo xam ni ku mat a ñaanal la, ku mat a taxawu la itam, ndax taxawu gi moom xam-xam la yittewoo. Moom moo tax man moom mu ngi wax sama yitte ju kawe, waaye jànge naa lu baree bari ci histoire sëñ bi, ci gëstu bii ñu def, ci liggéey bi ñu def. Am na lu ma ci xamoon, waaye am na lu ma ci xamaat loo xam ne dolli na ma ci xamaat sëriñ bi man ci sama bopp, man mi nga xam ne bokk naa ci, maa ngi moom ñoo bind téere bi. Kon ragal naa ni ñi nga xam ne dinañ ko jàng ñoom itam, Yàlla mën ne leen tawféexali ñu xamaat ci sëñ bi lu bees loo xam ni dina leen gën a dolli seen pas-pas, gën leen a dimbali ci ñu gën a daal jàpp ni sëriñ bi daal kook boroomam la, koo xam ne jëf na fi loo xam ne Sénégal moom waxtuma ko, waaye dañuy fexe bitim réew ak ñeneen xam ana kan mooy sëriñ bi ngir mën cee jëriñu, ndax ñu ngi ci jamono joo xam ni crise de valeur am na, crise de modèle am na, ñu ngi wut ay solution ci lu ne, te fekk sëriñ bi am na ci lu baree baree bari loo xam ni daanaka exploité guñ ko. Kon ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Jili, jërëjëf.
Jërëjëf Seydina Omar, kon kàddu yi am na solo lool. Kon noonu la ñuy joxee Baye Mbaye moom tamit rek kàddu yi nga xam ne moom lay tëjee, te it ak ni nga xam ne noonu la ciy ñambaas rek. Kon ñu bàyyi xel niñ ko waxee, téere bu am solo boobu nga xam ne balaa yàgg incha Allah dina disponible ci barab yi ñuy wecceekoo téere yëpp incha Allah, ci réew mi ak ci bitim réew. Muy téere boo xam ne ni ma ko waxee léegi, li ko tax a jóg mooy dundal xam-xam ak leeral mbirum sëriñ bi ak gàgganti ay njuumte yoo xam ne yu yàgg am la ci histoire yoonu murid ak ci histoire sëñ bi, nga xam ne xëy na Tontu ak nit taxu leen a jóg, waaye lu gën a yaatu la, lu gën a yaatu loo xam ne incha Allah sëñ Bay wax na ko léegi, am na yeneen i projet yoo xam ne sax ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom lu ñu wax rek lu wér la, foofu sax lay jëm ci muy wàllu archive yeeg wàllu seede yi yenn ci tubaab yi nga xam ne xëy na seen yéene ci sëñ bi jubutoon. Kon dañ leen di sant bu baax, daal di jox sëñ Bay, bu ko defee moom it mu tëj incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir, man samay kàddu, kàddu yi cant rek lay doon. Damay tàmbalee ci yow, ndax yaa nga bàyyi ko Ndakaaru, jël sa woto def ci carburant. Lu ko waral, dañoo bind téere boo xamante ni ci sëriñ bi la jëm, ay tuuma yu ñu teg ci moom, ñu taxaw ci ngir jubbanti tuuma yooyu. Da nga ko bañ ba da ngaa fanaan si Touba ci sa frais bopp. Damaa gis semaine bi nga bind lu am solo, ndax it Cheikh Moustapha mooy sama maam rek dafa doy. Sa maam dafa jëf ci yoon wi jëf joo xamante ni bii, maanaam lenn lu nekk fondation ba dafa am solo. Fondation bi mu def bi muy wóotu sëñ bi, crise bi mu ko fekk, la ko sëñ bi waxoon yëpp mu def ko. Yow da ngaa teg foofu sa tànk, waxuma la ko ndax j'ai pas l'habitude de jeter des fleurs aux gens, waaye dama gis nga bind barki démb wax ni doon sëtu sëñ Touba responsabilité la, du honneur, responsabilité la. Sëtub sëñ Touba dafa war a am nu mu war a mel. Sëñ Touba sama maam rek wala Cheikh Moustapha sama maam rek dafa doyut, ndax maay taawu Sëriñ Touba dafa doy, waaye 18 at yi ko sëriñ bi jiitoo na way juróom wa soxna Aminta Lo sacrifié woon, jël ak roam jox ko Sëriñ Touba addiya. Cheikh Moustapha al Karim amul 60 at, mais booy xool jëf na fi jëfi ku fi def ñaari siècle. Dundam gi daf koo sacrifié, daf koo sacrifié jox ko yoonu murit. 18 at yooyu amul fu mu toog di fa xaar ay nelaw, ndax ab organisme doomu aadama dafa am lu yaramam du laaj, mais moom gisul loolu. Moom liggéeyu Serigne Touba bi naa ko taxawal ba ba ma fi jógee, ki may wutu di Cheikh Mohamad Fadel, te Cheikh Mohamad Fadel wax na ko ci discours bi mu def ci inauguration wu jumaay Touba le 7 juin 1963. Taxawaay ni sama mag ja, taxawaay bi mu fi taxawoon, indi nu mu tuddati, indi yoonu saxaar bi, jumaa ji mu dem ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ni nattable wu ma ni bu dul woon ñaareelu guerre bi, bu sëñ Modou Moustapha julliwul jumaa ji itam dana sori lool. Kon noonu mu laxasaayoon, yow itam noonu nga laxasaayoon, ndax néewoo jox leen ma tànk, néewoo jox leen ma carburant, dañ la ko wax rek nga xam ni sa maam yow la ñuy liggéeyal, sa maam la ñuy liggéeyal, nga ñëw ànd ko ak noonu. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla na nga ci daje ngërëmul Serigne Touba, Yàlla na Serigne Touba taxaw. Sidna Omar Ba it nit ki, Sidna Omar maa ngi ko jàppee woon il y a de cela 10 ans, defe naa ni 2000, est-ce que du 2008 wala 2009, journée Cheikh Ahmadou Bamba, ma ànd ak sëñ Mamour dem Paris. Keroog discours ba mu fa def en français, man ci laa ko jàppe woon. Dama koy bañ sax ba daan ko borom tubaab yu neex yi. Su ma ko waxee soxna Awa, mu ne ma am na homme politique boobu, ma ne ko déedéet, moom mii laay wax. Ma ni ndekete ndax bu njëkk la xewoon mooy boo fi jàngee ba dem, boo demee da ngay rouler ay r, sol ay costume, waaye keroog costume bu rafet la sol, taxaw fu wax ci Serigne Touba. Loolu dafa ma ñulug ba léegi. Discours ba damaa pare ni ko jox ma ko, mu jox ma ko, mi ngi ma denc ba nëgë ni. Waaye lii moom dama ko wax rek mënu ma yitte ju kawe, maanaam wallahi lazim ku ko def la waatoon te maanaam liggéey na ak moom. Mu ni ma maa ngi nii di départ ci oto bi jëm aéroport pour ñëw Sénégal, maak moom ba mu dem aéroport, may jokkoo ak moom nuy liggéey ba mu dugg ci biir avion bi, avion bi am retard, maak moom nuy jokkoo bi mu jógee ba amatuñu connexion daal la te naka mu egsi ñu wéyal loola. Loola nag moom it maa ngi ñaan ci daraje Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi buntam ci Serigne Touba, moom yàlla na ci daje ngërëmul te dana ci daje, ndax nee naa ko yow Serigne Touba da laa tànn ngir liggéey bii. Ndax man li ma yor ci ay archive, wax naa ni man bu ma doon dund 100 at it mënu ma ko exploiter ba mu jeex, mais su ma dajewul woon ak ku mel ni moom it, ndax liggéey bi nu def liggéeyu mbooloo la bopp, lu mu lëdi la di waroon naa mat am at, waaye ab diggante bi ñu ko liggéey moom du ma ko wax ndax ko nit ñi duñu ko gëm. Waaye maa ngi wax nit ñi ni na ngeen nu topp dajji mbirum, maanaam jubbanti mbirum Rawaan Mbay mi. Buñ ci jógee noo ngi jublu ci jubbanti li nga xamante ni tubaab bu xonq bi moo ko bind ci sëñ bi, ndax Booy seet li ci ëpp ay njuum, moo ëpp sax mbirum rawaan bi ay njuumte. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xam naa ngeen xool, ngeen topp numéro téléphone yi nga xamante ni bii moom mooy jàll nii ci njeextel yi. Numéro yooyu ci ngeen di woote. Bu soobee Yàlla, balay màggalug Tuubaa gi, téere bi dana génn. Su ngeen wootee wala Cheikh Abdou Khadir Jili Ba mi ca xolub ña koy tasaare lay doon, waaye danañu leen baaxee numéro yoo xamante ni ku yittewoo téere bi, boo wootee rek di nga mën a am téere bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan ngeen daje ceeg ngërëmul Serigne Touba te seddu ci. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf Baye Mbaye. Kon foofu la ñuy daanelee kàddu yi rek, xëy na xaw nañoo xaabaabal tuuti sax. Su ko defee kon téere bi incha Allah dina jàppandi balaa màggal gi. Ku ci bëgg rek, boo jokkoo ak numéro yooyu ngeen di gis ci écran bi, incha Allah di ngeen ci mën a am. Noo ngi santaat bu baax sunu invité yi, di leen ñaanal sunu borom nangu seenub liggéey, Serigne Touba gërëm leen, nu fekkee bisub Serigne Touba bii nuy waaj ak jàmm, matali ko ak jàmm, defee ko ni ko sëriñ bi bëggee, te sunu borom dàqal nu musiba ak balaak mbas mi fi am ñëpp ci barkeb Xaadimu Rasul. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.